Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 29 ci weeru Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru juillet ci atum 2022. 29 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor gi gën ci koor yi ginnaaw weeru koor mooy woor weeru Yàlla wii di tam xarit. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: afdalu siyaami baada ramadan shahrullahi almuharram. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 37 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 41 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 41 simili, timis 7 waxtu yu tegal 38 simili, gee 8 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 50 simili.